Mu ngi naan, mu ngi laaj naan: quels sont les avantages du pèlerinage? Maanaam ajug Makka, lan mooy avantage yi?
Jërëjëf Alaaji Pap. Aj Makka dafa bokk ci kano yi nga xam ni boo dee lim juróomi ponki lislaam yi, aj Makka daf ci bokk. Tey lislaam bu doon immeuble la, da nga naan poto yi ko téye, aj Makka daf ci bokk. Dafa bokk ci poto yi téye lislaam, mooy shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah. Mooy seede gi ngay seede ni Yàlla rek a fi nekk, waaye seede ni itam Seydina Muhammad Yàllaa ko yónni. Bu ñaareel ba mooy iqaami salaat, taxawal julli. Bu ñetteel ba mooy ita is zakat, génnee azaka. Sawmu ramadan di weeru koor, waaye xajju baytillahi alxaram, muy aj Makka gii ñu toll. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, bi nu ko laajee ni ko avantage u aj lan la, daf ni xanaa bu ko Yàlla nangoo, ëllëg aljanna doon sa kër. Kon aj Makka amul benn avantage bu ci nekk lu dul ni àjjanaa ngoog dëkkal. Moo tax ñi aji, yal na Yàlla nangu seen aj.
Amiin.
Ñi jot a aj, yal na Yàlla nangu seen aj. Ñi demagul, yal na Yàlla yóbbu leen.
Amiin.
Waaye nag Pap, ñu bàyyi xel ni aj Màkka benn yoon mooy farata bi.
Waaw, boo xasee ba aj rek.
Boo xasee ba dem benn yoon, Saa yoo dematee naafila la.
def nga farata bi. Waaye farata la boo xamante ni ku ko mën rek moo koy def.
Ku ko mën rek.
Boo ko mënul, wàcc na la.
Bi ko Yàlla tuddee, daf ni xajju baytillahi alxaram liman istataa. Liman istataa nag moo tekki ñu bari. Mooy su fekkee mën nga ko. Forcé wuñ la pour nga def ko. Balaa ngaa dem Màkka, fayal say bor. Bu sa dund gi matul, mënoo yor sa njaboot, dund seen dund gi demeewul noonu, ngay dem Màkka. Booy dem Màkka, demeel alal ju lew.
Waaye buñ la yóbboo nag te amoo loo fayee bor yi, waaye dañ la yóbbu, mën nga dem.
Loolu it nga neel la, mën nga dem.
Ok.
Ndax farata la bu la waroon, nit teggil la ko, yóbbu la.
Très bien.
Kon ki la yóbbu Màkka, Alaaji Paap, amoo fayam. Waaye daal ñu xam ne aj Màkka, bénéfice bi ñu ci Yàlla dig mooy àjjanaa ngoog duggal. Nekkul nag farata boo xam ni maanaam ku ko mën rek lañ ko sant. Soo ko mënee demal, soo ko mënul wàcc na la. Moo ko Bul sàcc pour dem Màkka, bul leb pour dem Màkka, bul dóor martu pour dem Màkka.
Jarul leb, jarul sàcc di ko def.
Ndax am na ñuy dem ba Màkka di wër kaaba gi, wala ñuy tawaaf naan labbayka allahumma labbayka, kaaba gi ci boppam di la tontu naan la laa labbayka wala saadayka.
Di bañ.
Nanguluñ la.
Laa de mooy déet moom.
Faale wuñ la.
Laa naar bu la ne laa maar day taali, nga wax ak naar rek ba mu ne laa.
Nag ñu xamee ko noonu.
Waaw.
Yow mi dem Màkka benn yoon def sa farata. Benn yoon mooy farata bi. Dem naa Màkka 10 yoon, dem naa Màkka 15 fois, dem naa Màkka, bii mooy sama 20e fois. Am na ku demagul, muy farataam, teggil ko farataam boobu, jaamu ci moom Yàlla, yóbbu ko mu dem Màkka. Alaaji Pap, mais moo gën jaabante bu metti bi. Te heure boo demaatee, benn yoon bi rek mooy farata.
Li ci des yëpp Naafila la.
yeneen yi ci des yëpp naafila. Mi ngi noonu.
Waaw, mais ba tey naafila baax na nag. Ah, di dem Màkka itam di ñëw, loolu dafa neex, yaa oustaz.
Waaw Pape.
Yow yaa ngi li ngay xale yëpp, léegi nga dajal 40 yoonu Màkka, loolu doy na voyage. Xam nga ni ngay toog ci télé bi naan ay dajal ngeen nag yi ci des naafilaak, te ku la ci woo nga dem. Léegi nii leer na ma ni barki borom Tuubaa, ku la tegaloon jet privé ne la kaay dugg nga tabaskee fii wala tabaskee Màkka, bu la gënal tabaskee Màkka la gënal. Donc oustaz, arrête de faire genre. Donc mu ngoog, loolu mooy tontu bi ci juróomi ponk.